Tubaab bi bi mu demee la mu yóbbu commandant mooy au moment où nous avons encerclé le grand marabout Cheikh Ahmadou Bamba, fils de Mor Anta Sali et de Sokhna Diarra, c'est en ce moment où nous sommes sommeil, restés dormir jusqu'à l'aube. C'est son grand talibé Cheikh Ibrahima Fall qui nous a réveillé vers 5 heures du matin, pied à pied. Cheikh Ibrahima da leen doon wéq bi mu leen di yee. Projet bi lañ yóbbul commandant, won leen ne leen ñun mënuñu woon a indi Cheikh Ahmadou Bamba ci jour bi nga ñu wax.
Waaw.
Waaw.
Kon sëriñ bi dem na Jeewal, jot ndigalul fanaan. Tubaab bi bëggoon ko yóbbu, mu ne damay fanaan. Mu fanaan. Jóge Jeewal dem ko ki jaar Ndar. Sëñ Xaadim, bëggoon naa nga ñëw ci conditions yi Sëriñ Touba doon demee, ndax bi sëriñ bi dem wéet na lool, metti na lool. Wax na sax ne ida zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabuta taarab ila jihadi bil armai nafsi walakin zabba anil may, ndax tartar bu fàttalikoo ñetti guddi Ndakaaru. Ba bëggoon nga ñëwoon lu ci conditions yi sëñ bi doon métit wa.
Yaa ko génne foofa yóbbu Mu sax fa juróom-ñaari at cay balwaa.
Ak couloir baag nag wa ak conditions yi sëriñ bi doon tukkee, gàddu woon bagage am na toog première classe.
Waaw.
Dafa newoon Merci, ma bëgg nga ñëwoon mu ci loolu.
mu doonoon fu tar lool. Condition yooyu, Sëñ Tuubaa bi mu génnee Jeewal, Kokki Maxtaar Ndumbe la jëm. Kokki jinne yi ñoo daan toog ba guddi ñu toj sum xooxi sump yi. Da nga daan tëdd ba guddi nga dégg kokki kokki gi jinne yi daan wax. Loolu indi toog turu kokki wi. Kokki kokki ko ñu doon def di toj xooxi sump yi. Lu fa mas a jaar nag di wëliw, jinne yi faagagal nañ. Waaye bi Sëñ Tuubaa ne béréb dem war a dem ci waxtu timisu la Sëñ Tuubaa na fanaani kokki. Waaye sama borom ma ko ne desal fii ba fajar nga taalif asbunallahu wa ni'mal wakil. Benn bu ci nekk Sëñ Tuubaa taalif la ci fukki xasida ak ñaar. Am na ci boo xam ne suñu borom maa ngi lay sant yow mi ma feggal loru jinne yi ak seytaane, xamitu man yaxsimu nii mina darar min kulli seytaanin wa jinnin wa bashar.
Cey.
Lor Yàlla soppi def ko muy mbégte ci man. Borom Tuubaa ne génne kokki, génne Jeewal, jaar kokki Maxtaar Ndumbe, saxoo koor nag. Sëñ Mbàkke, Sëñ Tuubaa daan woor fu mu toll.
Dëgg la.
Dëgg la.
Jaar Louga, fekk fa sëñ Cheikh Balla Coro, nga xam dafa jàngoon ba yéeyi kayitam, gën a xam tubaab bi fi muy teg tànkam. Foofu la sëñ Tuubaa jaar, fa la jëlee Waaw, bokk ak moom baay.
saxaar. Sëñ bi bokk ak moom baay.
Bi nga xamee ne sëñ Tuubaa jógee na Louga di jëm Ndar, tubaab bi dafa yàkkamti. Sëñ Tuubaa bi mu yéegee ci boppu saxaar yi, mag ñi dañoo daw langaamu ci wagon yi. Tubaab bi wékki wagon yi, bàyyi ko fa, jël sëñ Tuubaa yóbbu. Mu dem fanaan kër Amet Xuraysin. Bi mu ñëwee daneen wan leen ma ki gën a jege Rasulullaay ci Ndar. Ñu ne ko Amet Xuraysin mi de wóolu nañ ko ci. Sëñ Tuubaa fa la fanaan bala 5 septembre ca Ndar. Xam nga boo nee biiru Ndar bi ñu ne amul, waaye sëñ Tuubaa demal ci xasida ak wa innaka la ala xuluqil azim, bokkul ak muxadimaat de.
Wa innaka la ala xuluqin azim.
Bokkul ak muxadimaat. Dene bayantalii la wax xàqa fi yowmil xamiis la daa maa leeral dëgg ga keroog ca bisub alxames ba, tombeek le 5 septembre 1895. Bayantali la wax xaqa fi yowmil xamiis la daa dellu taalif xasida ak min al xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi saabi bi xaqin mubinin la yu ani min saabi bihi narjoo min Allahi rahmatan wa narjoo bihi dunya wa uxra min al karbi.
Kitaabun bi
Ndar lu bari xew fa, fa lañ ko boole gaynde gi ci jardin public bi.
Waaw waaw.
Gaynde googu boolewuñ ko nag sëriñ bi ngir mu lekk sëriñ bi. Tubaab dafa saay-saay, da ko doon xuppe ngir bu gaynde gi demee ba jub sëriñ Tuubaa boobu visé nañu ko fetal goo xam ne pikiir la boo xam ne bu ñu ko jamee gaynde gi, donte kon mu ngi jógee sëriñ bi lu tolloog 2 mètre wala 3 mètre, du yegg ci moom, wala bu yeggee ci moom du am kàttanu faat ko. Waaye dañ ko bëggoon a xuppe. Biñ ko wanee gaynde gi ba sëriñ Tuubaa jàkkaarloog moom, dañu ko posé question, laaj ko ndax li nga nekk di nga ko bàyyi. Sëriñ Tuubaa ne leen bu ngeen bàyyiwul li ngeen nekk, man li ma nekk du ma ko bàyyi. Ñu ne kon bàyyi leen gaynde gi mu jëm ci moom. Bi ñu bàyyee gaynde gi dafa curki, ñetti tuur la def wër sëñ Tuubaa, rëppatal jëm si ci moom. Bi mu yegsee boppam la yëkkati teg ci boocu ku tedd gi Cheikhul Khadim.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa di xool sëriñ bi, sëriñ bi di ko xool, mu di ko xool, sëñ Tuubaa di ko xool. Ba mu yàgg sëñ Tuubaa jël loxom bu tedd ba roof ci cëqal gi, yëkkati ko, xool gaynde bu baax, gaynde gi xool ko bëti damaa xiif. Sëñ Tuubaa dindi ci mbiskit bi ak tàndarma bi mu yoroon ci gaal gi, jox ko gaynde gi ci sàqami ci loxom bu tedd ba Cheikhul Khadim. Mu pare xel ci satala bi ci këll gi mu yoroon jox gaynde gi naan ba mandi. Mu ne du ma tas yaakaaru mala rax waxtuma laa doomu aadama. Dal ni ana ko ko moom ci yéen? Ñu ne ko maara bu yow.
Am nañ fayda.
Sëñ Bamba ne nu ngeen bëgg ñu def, ne nu ngeen bëgg ñu def ko? Mu ne ko dañoo bëggoon Mbàkke mu dellu fi mu newoon. Sëñ Tuubaa ne ko nel mot te xaar leen fa. Gaynde gi delluwaat foofu lañ ko jëlewaat indi ko Ndakaaru. Àndul ak kenn. Dene dañ maa jàppe woon prisonnier, alors que nitug Yàlla laa kuy liggéeyal Yàlla. Asiru ma al abrari hiina asiru wa zanna al idaani hunaka asiru.
Ah, kooku sama xasida la.
Borom Tuubaa, koo mën a doon ci àdduna, bëggal sëriñ bi. Boo bëggee noppul, ndax saa yoo xëyee gis yoonu murit di gën di avancé.
Waa léegi ñun taalibe yi, man sama laaj mooy ñun taalibe yi, ginnaaw li sëñ bi yëpp liggéey ñëw ngir ñun ñu mën a jariñu, Naka la ñu, ban melokaan la ñu war a mën a doon ngir sëñ bi ëllëg bu dellu siwaatoon duñ defar suñuy toogaay?
Mohamed, ci ñaar rek lañ koy tënk.
Waaw.
Bés boo yeewoo suba teel, ndax waxtu woo nelawam sa ruux dem na. Suñu borom daa yéeme de.
Waaw.
Attention, soo nelawee sa ruux dem na, moo tax toppatu la dara. Waaye boo yeewoo sant Yàlla, julli ci yonent bi, xalaatal li Sëñ Tuubaa daj ngir sa jëm ak lan la nga war a daj ngir Sëñ Tuubaa, ba pare teg ci taabal ji.
Cey.
Bu ko defee toute la journée da ngay moytandiku lépp lu la sëriñ bi di tere.
Waaw.
Benn ñaareel ba mooy waxtu woone Sëñ Tuubaa amul morom, boo ko bëggee wax xoolal ba xam ndax bu ñu xoolee ci sa jëmm ji nga xam ne Sëñ Tuubaa amul morom. Nituk Sëñ Tuubaa war da yem ak nituk kenn.
Dëgg la.
Ca yar ba, ca teggin ja, ca dal ja, ca mën a muñ ga, ca mën a jéggale ga, ca tab ga, ca taar ba, ca set ga, ca civilisation ba.
Waaw.
Sëñ Tuubaa lii la woote. Ak nangoo jaamu Yàlla. Boo paree def lépp addiyee Sëñ Tuubaa. Man bu ma demoon ba Màkka, su ma ajee ba pare addiyee Sëñ Tuubaa laa ko def. Ndax ibadatuna faaqat ibadati xayrina wa billahi min iblis faaqal wara usta.
Naa la may tuuti, baal ma rek, baal ma tuuti, dañu dellusiwaat ci yow léegi imam. Dama bëggaat nga daal di nee naa la sëñ Bamba ni woon xasaid xasidati
Faaxat xasaa'id al kiram.
قصيدتي فاخت خصائد الكرام
faaqat xasaidal.
Ndeysaan Balim Njaay Maam Jaara, waaw.
Wali taqudu
ولتخوض أبدا خير المرام صدقهم سان إلهي بالمناجات
ndeysaan
وأبدا أخنا يدي عناتي دل علي العلماء والأولياء من لا يزال القوة وأولياء
ulama wal awliya.
Ndeysaan
خسيدتي فاخر خسائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام هديتي مخجلة كل المليك كان مناسيا سو الملك ما توجه نصار الله لي بلا إله إلا الله هاجت خسائدي هاجت خسائدي قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربي هاجت خسائدي قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربي هاجت خسائدي قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربي هاجر خسائدي قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربي.
Fatou Abdou bayit bu daw yaram a ngi nii.
Lu am solo.
Man tey laa koy doog a jàpp ndax man xam naa ne sama xel me naqari, mais dégg nga bayit bi Cheikhul Khadim wax digganteem nga ni hëjët.
moo teel rek. La ilaha.
هجت خسائدي قلوب الأنبياء
Sëñ Bamba nee na damay bind ba ci yàgg hëjët yëngal na. Ñu ni ko lu yëngal? Mu ni xasaayid yi samay xasida. Ñu ni ko lan la yëngal? Mu ni xulubal anbiyaa, xolu wali, xolu yonent yëpp li may bind yëngal na seen xol yi. Ak lan?
مع الملائكة عند ربي.
Nee na li may bind bi ma rombee yonent yi dem na ba yëngal malaayika yi ba amatuñu sago. Bind bi xasida bi romb na yonent yi, romb na malaayika yi, dem na ba ci Yàlla mu accordeel ni ma sa xasida bi may ma ma ñëw. Bamba bég naa ci, acca ñu doxal.
Incha Allah am na solo bu ñu ñëwee yeggali ko, ndax yow it foofu nga nekk am na solo, ndax am na ñoo xam ne dañuy déglu xasida yi, waaye ñu xam li xasida yi di tekki aussi dafay am solo ci ñi nga xam ne seen àll wa soriwul, sama classe gi nga xam ne dañoo bëgg Serigne Touba rek, waaw, ak cofeel gi xasida yi di
Damay noos rek. Yow garaaw nga de. Man de maa ngi noos, man safar gi commencé naa bu yàgg.
Waaye
sedd seen xol.
Mohamed,
ñëppay noos nag
Ñëppay noos,
xasida gi mu jàng léegi,
fu mu nekk nii moom to.
Waaw.
ñëppay noos. Aha,
Sëñ Tuubaa nee na boo ëllëgee ulama yi ak awliya yi moom la ñu tegtaloo ngir texal ci seen ñooñu ëllëg.
Mbaa ni ma ko firee baax na, mbaa ni ma ko waxee baax na, damaa neex rek ma kii ko de.
Dalla alayhi ulama wa awliya man la yasha al quwwati wa awliya. Bu baax. Déedéet, xam nga isa katabtu
Sëñ Xaadim.
Ah,
tarza asul baaxi wa sabahat malaikati baaxi.
malaykut
am na solo.
Sëñ Tuubaa lisaanu sukri wa sukri ranfaxa lil arsi wal kursi, lu yëngal aras ak
Ndeysaan.
wala yaay doom.
kursi nuuran wa faa
Dañuy dem tudd.
Waaw,
leeri xasida yi day yëngal aras ak kursi. Sëñ Tuubaa ne bu may bind aras day jaayu, kursi yi jaayu, malayka yi di sabaa, xalima gi di daw, may woy sama sangu ba tedd ba Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam,
Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Salaam.
bàyyi Fatima ak Umu Kalsoom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sama turando, sunu turando.
Xam nga ne loolu dafa bàyyi nit ñi lu yëngal aras, munu fee bàyyi taalibe yi,
ñu ñaar
Bokku ci njàccaar la Cheikhul Khadim.
waaw, munu fee bàyyi taalibe yi.
sunu tërandoo nag xajul ci benn plateau.
Sant nañu bu baax a baax. Dañuy dem jëli page de publicité, ñëwaat ci biir plateau bi.
Ndeysaan.
Daw nank dal nank, ànd ci ak kalpe bi gën a xéwale. Yónnee paasu màggal ak kalpe Orange Money la gën a yombee te gën a xéwale. Fii ba la 24 octobre, Orange Money baaxee na leen bés bu nekk ñaari envoi yoo xam ne doo leen ci fay dara, doole ci yeneen ñaari retrait yu toll ba 2000 francs yu dul am benn frais itam. Lépp nag ngir yombal màggal gën kaa xéwaleel ci #144# mbaa seen application. Yeneen i leeral ci orange.sn/orange-money. Ànd màggale ci jàmm.
Orange.
Jigéen ñi ñëpp dañu nekk di leen gërëm. Waa lu tax seen borom kër yi di leen gërëm? Ñu ne togg gu neex. Lu tax seen borom kër yi di leen gërëm, di leen tappal ay médaille? Ñu ne rek cafka. Waaye yow, cafka boobu nag, jigéen ñi ñu leen di laaj fu mu jógee, ñu ne ci gamme Pack Food. Pack Food am na vinaigre, am moutarde buy relever sa goût. Boo bëggee sa jëkkër tappal la médaille gërëm la, xoolal bu baax moutarde bi ngay jëfandikoo. Jigéen ñi ne Pack Food. Vinaigre bi ngay jëfandikoo, ñu ne Pack Food. Gamme Pack Food am na ci boutique yëpp.
Li ma neex ta saf ma te dugguma mooy daal lu fi rafet yéen a or, xaalis, wurus, ngalam yéenay boroom. Ku leen xem ne na xamul.
Dal leen jàmm, tegal nañ leen tapis rouge, yegg si leen bijouterie de l'Islam 2 ca Pikine tali bu mag, marché Zinc, tableau Thiam, jano ak centre commercial Khadija. Arrivage bu bees tàq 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 tàq, lépp loo namm ci or, xanaa yu bees yi ñoo ko indi ci réew mi, yu bees yi gën a rafet ñoo ko indi ci réew mi. Kaay ma wax la, dama bëgg nag muy leer, dama ni bijouterie de l'Islam 2 ubbeeti na ay buntam. Ñu daal di defaraat bijouterie de l'Islam 2 ca Pikine, defaraat ko ba mu yànj, ba noppi daal di indi vitrine yu bees, daal di indi devanture bu bees, lépp daal di koy defaraat ba mu ne muut, daal di leen indil nag 18 carats, 21 carats, 22 carats. Xanaa yaay tànn, wala nga woo ñu ci 77 720 27 27, 77 720 27 27. Kenn du bijouterie l'Islam 2 bu bees bii nekk Pikine, ubbi na ay buntam. A cëm or fii la fekk baax na.